Asalaamaaleykum mbokki internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di amaan mbégte lool di jàkkaarloowaat ak yéen, waaye di leen ndokkeel ci màggal gi nga xam ne moom lañu génn, muy màggal Kazu Rajab. Tey ñaan Yàlla bépp ñaan guñ fi ñaan, Yàlla nangu ñu ko ci barke Sëñ Fàllu. Comme niñ ko baaxoo laa defee rek, yaakaar naa kii ngeen jàkkaar lool, ñi siifur suñu seen bii di Nourou Mounir TV, xàmme nañ ko, muy Sëñ Ibrahima Diagne, nekk fajkatu cosaan bu mag a mag fii ci Touba Oumoul Khoura, waaye nekk nit koo xamante ne aussi xem dafa sell, dafa màcc jëm ci ay question d'actualité. Kon Sëñ Ibrahima Diagne, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi lay dellu nuyu, di la ziar, di ziare xalif général kulu murit Serigne Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal saa borom guddal fanam te wéral ko.
Amin.
Noonu la ñuy nuyoo ko ziar sunu wasila Baye Serigne Mbacke, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér, ak mboolem njabooruk Serigne Ibra Ñaamar gépp. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, màggal gi nga xam ne saa borom dogal na ñu fekke woon ko daaw, saa borom dogal ñu fekke waat ko ren, te lépp di ay ngëneel. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu mboolem waa Sénégal képp, di nuyu mboolem waa àdduna, di wax waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf Sëñ Ibrahima Diagne, nuyoo bi am na solo. Kon rek dañuy njëkkante ak waxtu bi rek, dugg ci suñu sujet bi, mooy ay question d'actualité yoo xamante ni gis nañ ne à chaque fois da ngay ñëw di ci indi ay leeral yu am solo. Tey nag suñuy question dafay jëm ci li ñuy wax, li ñuy woowee influenceurs yi wala tiktokers yi, comme ni ko Sénégal yi bari xamee. Gis na jamono ji ñoo lëmbe réew mi, gis nañ ci coow li bëri na, wax ji bëri na, du ñàkk am na yoo xamante ni yaa ngi ko ci dégg. Kon dafa foofu rek la ñuy poser question. Cheikh Ibrahima Diagne, en tant que sëriñ, en tant que kuy gëstu, yow nan nga gisee taxawaayu influenceurs yi wala boog taxawaayu tiktokers yi fii ci Sénégal?
Waaw, loolu day si Ibrahima, liñ ci mën a wax bari na, waaye nag dinañ ci am tuuti lu ñu leeral loo xam ne xëy na moo jiitu. Muy avant ñoom dafa am leneen loo xam ne dañ koy wax théâtre. Nga xam ne yàqu-yàqub jamono, mboolem ka ci gën a màgg ba ki ci gën a ndaw, nañu jàpp ne mbonuk Sénégal fu mu yegg, ñoom ñoo ko def. Waaw, maa wax loolu.
Lan moo tax nga wax lool?
Ndax lañu njëkk a def mooy kersa. Ñoo ko njëkk a génn ci ndaw ñi. Ndax la tax ñu def ko mooy ñoo njëkk a taxaw, ñu wane mag, kilifa gu taxaw, gone gu ndaw gu mën a jur di ko dépassé. Ku seetaan théâtre yi daa nga ko ci gis. Ñoo fi xewaloon daan sol col gu bon, loolu di avancé, sol sol gu yiw, di wax wax ju sàggan, ju bon. Loolee nag di màgg, di màgg, di màgg ba xëy tey. Li gën a nekk gàcce mooy tey nit ki juddu, baayam ak yaayam jàngal ko, yar ko, mu xëy ba mu xëy ne lëng toll ni baayam, xëy toog ñu ne ko looy liggéey, mu ne tiktokeur la. Xam lan mooy tiktokeur? Mooy fu waay sañse nga génn, alors diwa ngi nii, nangam nangam, wax a wax wax ci moom bay wax loo xamante ni ña ko juddule dinañ xam ne xel lii ngay wax du dëgg. Dem sax ba daanaki mënatoo xàmmee ñan ñoo nekk ay géer wala ñan ñoo nekk ay géwél. Donte lépp mbirum sun borom la. Waaye nag ñoom seen wàllu bopp, rawatina nag ñi nga xamante ne ni ñoo féete fii ci dëkk bi, Tuubaa gii, da cee bari ñoo xam ne daanaka mën naa ne lépp lu fiy xew ci ñoom ñooñu la jóge. Waaw.
Kon daal su ma déggee mooy yow da ngaa bëgg ne jikko yi yàqu ci xale yi, maanaam ñi ñuy woowee influenceurs yi wala tiktokers yi, dañoo bokk ci li ko waral.
Waaw. Ci la bokk, ndax nekk ca réew ma nga ne, ay nit nekk fii ci Sénégal di la won, di la yónnee ay vidéo yu ñaaw, nga di ko teg, ay nangam personne toog di la xool, ngay weer ay nit, di génn seeni ay awra, di woote jàppaleen heure nangam, ñëpp toog, nga war a wax leneen loo xam ne war na jur njëriñ, wala boog war nga feeñal leneen lu baax.
Doo fa waxe lenn lu dul daw leen xooli awraay diw. Te pourtant diw moomu ngay wax, bu fekkee jigéen la, ay awraam nga di ko génne, jigéen moo la indi fii ci àdduna.
Dëgg la.
Bu dee góor la nga génne ay awraam, sa waajur wu góor, lu awra yooyee ngay génne moom, boo demoon ca moom lool rek nga fay fekk. Kon loola lu ñaaw a ñaaw la loo xamante ne ni ku képp koo xam ne yaa ngi koy def, war ngaa bàyyi xel loolu.
Waaye
Muy góor muy jigéen, saa yoo génnee ay awra, jàppal ne sa ay waajur loola moo ne ca ñoom.
Waaye sëñ Ibrahima, foofu nag gis naa ne rek yaa ngi dal ci kaw influenceurs yi, mais nag est-ce que nag ñoom mbir bi dëgg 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 ñoom la? Ndax comme ni ngay wax léegi rek, yaa ngi naan am na koo xamante ni dinaay heure sangam dinaa live, ñëw leen ngeen seetaan, te saa bu ko defee gàtt gàtt ay 10 000 ba 20 personnes dañuy dugg ci biir live bi di ko suivre. Kon est-ce que nit ñi kon ñoo bëgg ñu leen wax lu bon wala ñu leen def lu bon ba tax ñu koy topp, wala lan la exactement? Maanaam problème bi est-ce que rek ci influenceurs yi ngay wax la?
Xam nga ña koy def, bu ñu taxawoon présenté wu ñu wax ne ay julit lañ, di nga dégg ñuy tuddi xasida, di nga dégg ñuy tudd ay nit ñu baax. À chaque fois ñoom la ngay jàpp mooy julit nga leen di jàppe. Waa nit ki noo mën a waate ci yonente bi, waat ci Serigne Touba, waat ci Sëñ Babacar wala mel na mag mu baax moo mën a ba pare wëlbatiku di génne ay awraay nit, wala ngay wax wax ju ñaaw, di saaga, di wax lu la neex barki yonente bi ba ñëpp di la déglu, nga dagg saagaw ndey, lu ko gën a ñàkk teggin amul ci àdduna.
Man nag ñii di seetaan man ñooñu
Ñi leen di seetaan, ñooñee bu fekkee ne ëllëg yomal xëyam bu leen di bu fekkee kee saa borom dogal na ka koy def, ñu ngi ko cay topp 10. Ki nga xam ne saa borom dogal na mu dem di ko seetaani wala mu di ko partager ko, am na ñoo xam ne sax léegi live yooyu moom la ñu daggaat di ko dugalaat ci seen page pour nit ñi mën ko di ko seetaan. Lu ko gën a bon, lu ko gën a ñaw amut. Te dara benn njëriñ bu mu leen di amal amul. Xanaa ay vie te defe naa ne xëy na pour ay nit di la xool wala ngay jéem a yégal say contact di def yëf. Jëf lu nit mën na koo am te doo ko amee ci lu ñaaw. Waaye nag lépp léegi Sénégal amatul fen. Léegi da ngay génn fii wax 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 lu la neex, ñu ne waaw sa waay day comédie. Léegi fen moom ci sunum réew tuddatut fen. Léegi comédie la tudd.
Comédie.
Waaw, comédie. Léegi da ngay fen ba mu neex la. Ndax fen rombul. Woo nga nit naan ko waaw dangaa gañ a nangam, wala nga woo nit naan ko waaw dañ maa boole yow, damaa def nii ak nangam ak nangam. Wax a wax wax ba boroom jàpp ne yow ci dëgg nga nekk. Te fekk lépp ay fen dong la. Te boo paree da nga koy dugal, ñu ne waaw alors sa waay day comédie, day def nangam ak nangam, day comédie, day nangam. Léegi fen daal ku mu neex daal léegi da ngay fen ba mu neex la nga ne comédie. Waaw, léegi da ngay comédie. Te loolu lépp nañu xam ne vidéo yi ñu ngi fi. Ëllëg seeni njaboot dinañu taxaw di ko gis. Bu fi seeni njaboot nekkul, ëllëg dinañ dugg ci biir suuf. Loolu des fi. Doomu adama bu nekk dafa war a bàyyi xel tayam ak ëllëgam. Parce que bu dee ñuy génne ay awra di ko envoyé vente, war nañoo bàyyi xel seen waajuru jigéen. Bu jëloon bu vidéo woon boppam yónnee ko nit, ndax dinañ ci am bànneex? Parce que nit ki lu muy def dafa war a xool boppam. Da nga war a xool xam ne man tey lii may def, bu ko sama baay defoon, wala lii may def bu ko sama yaay defoon, naka la may naka nan laay def? Kon nit ku nekk war nga bàyyi xel sa njaboot gi nga xam ne saa borom dogal na nga am ko. Wala même boo amul njaboot, am nga ay mbokk. War nga bàyyi xel loolu. Waaye nag ay appel vidéo, ay vidéo sa bopp, ñenn ñi alal la tax ñu di ko def, ñenn ñi xëy na mën nañ leen tudde ñàkk xam, ñenn ñi la li ko sabab lépp dafa bari mënoo xam ndax lu nekk ci dégg. Waaye nag képp kuy sumeeku di wane sa ay awra, War ngaa bàyyi xel sa waajuru jigéen wala sa waajuru góor.
Dëgg la.
Waaw, man vidéo bii may def tey, ndax bëgg naa sama yaay def ko? Wala vidéo bi may def, ndax bëgg naa sama baay def ko? Question la, yaa koy posé sa bopp, nga xalaat. Bu dee ne bu ko sa yaay defoon du la naqari, wala bu ko sa baay defoon du la naqari, d'accord, mën ngaa def. Mais nag nañu bàyyi xel sunu tey, bàyyi xel sunu ëllëg.
Léegi ci pour xam nga, comme que ñoo nekk ci réew moo xamante ni dañ ne état de droit la, am réew moo xamante ni dafa am ay loi, ñu ne lii ak lii ak lii moo ñu tënk, am lu mel ni président nga xam ne ñun ñëpp moo ñu jiite. État bi ban rôle la war a suyee ci loolu ngir lii ngi wax nii mën a saafaraw?
Da cee am responsabilité bu mag, mooy TikTok ak naar bi.
Naar bi.
Waaw, lu ñu war a interdire la fii Sénégal. Ndaw yu bari liggéeyatuñu. Ak sax ay mag yoo xamante ne ni te xaalisu carte.
Bare man fan yi maa ngi ci gis jigéen ñi.
Ah waaw, ñëpp. Ñëpp a ngi, ñu bari ñu ngi ci. Te xaalisu carte boo ci lekkee 1000 francs, génn fii jënd ci sandis wala yaa xam loo mën a jënd nga def ko ci sa biir. Noppe nga cee ñàkk a mën a tee dox mbaa nga dugg ci. Ndaw yu bari léegi naar bi lañu ko kal ak TikTok bi. TikTok bi mooy dangay sinap wax fenn ci nit, mu yëkkati dara jox la, mbaa nga dem palaasam yee nangam nangam wax. Ñoom sax ndeysaan, koo ci gis nii ci ay vidéom mën nga koo naw, waaye koo ci demoon néegam daanaka da ngay jàpp ne ay kañaa fii fanaan. Ah, maa la wax loolu.
Ay kaña.
Ablante yére dañ koy def ñoom tiktokeur yi.
Kon loolu mu ngi ci am.
Sañ ablantey sañse, ñu ci bari dañu ablantey sañse, duñu dara. Man maa ko wax. Ku mën a xari nag du ma jàmbur ci réew mi, li ma wax ragaluma ci virgule. Ablante yére yi ngeen di def, di bu ngeen génnee di def ay vidéo di sañse, te yoru leen dara, yéen ak man dong nga yem. Jàmm ji leen Yàlla te bàyyi ay caaxaan. Yéen ñu dëkk fii Touba nag moom yéen a ci rawati. Mbàkke ngeen wax ne fa ngeen di dem caaxaani, mbaa ngeen dem Jurbel, mbaa ngeen dem yéen a xam fu ngeen mën a dem. Dëkkub Sëñ Tuubaa bii du dëkk du fu ñuy caaxaane. Du dëkk bu ñuy def ay théâtre ak ay comédie. Du ñëpp nag ci ñoom, mais am nañu ko ciy def. Ndax am na ci ñoo xamante ne nii këri diine yi saa yu xewlee di ngi leen fa gis. Man bu ñu nee tiktokeur Touba yi wala na diw sàngam mi dëkk Touba rek, aw man aw naqar laa ci am. Ba gis nga mbirum Baay Faal yi jamono yi ñu génn niñ ko doon waxee.
Dëgg la.
Ñu nekk ca kenn ku nekk di wax parce que la Baay Faal yi tere ñoom arrangé wu leen. Te allah kulli àll nag chaque jour ñu teg ci seen bët. Ndax la tax mooy sëñ bi li muy bañ ci dëkkam bi, boo ko fi saxoo di ko def, saw tur fu mu mën a yegg ak teraanga joo ci mën a am, da ngay xëy a xëy lépp niir. Gaal yi nag moom daaw dimbali nañ ci yu bari moom, ndaw yi dëngoon ñu bari dugg nañ ci gaal yi des ci géej gi. Yàlla na Yàlla yërëm leen.
Amiin. Ah, jërëjëf. Léegi kon sa biir wax maa ngi dégg nga wax wax ju am solo, muy comme que dafa nekk TikTok wala de manière générale réseaux sociaux yi dafa nekk mbir moo xamante ni dafa xew, mënta ñàkk, faaw nit ñi di ko jëfandikoo. Léegi kon influenceur kon nan la war a mel ba nga xam ne dina jëriñ askan bi nga xam ne ca fa la ne?
Di jéem a wane lu baax loo xam ne nit mën na cee jànge. Waaye méthode boo xam ne li ñuy wax prank, muy da ngay fekk mag mu toog, nga wax sa ay waxi, nga ñëw wax ak moom ay waxi fulla, ba mu jàpp ne yow fulla nga nekk wala dëgg, ba mer xolam jóg, nga ne ko waaw prank la nangam nangam. Saa buñ ko defee vidéo ba la cay topp duñ ko indiwaat, parce que kooka mer na, lam leen di tontu dootu nekkati lu neex te duñ ko ci boole, dañ koy dagg, duñ ko génne. Waaw, léegi loolu noonu buñ ci saxee dinañu dem ba lu waay waxati foo lay doon. Nit ku ñëwoon sax di la laaj wala muy wax fulaam sax, da ngay jàpp ne kii ci caaxaan la nekk. Loolu baaxul.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu nekk maanaam nekkul rôle boo xam ne ñun Sénégal loolu nekk na sunu rôle. Dañu am ay royteef. Muy doomu aadama faral làmmiñam lu muy xalam muy dëgg. Balaa ngaa xam dëgg ni mu neexee nga jëflante ak nit ku dëggu, na mu lay noppale ak na muy neexe.
Noonu la sens contraire bi demee, muy nga jëflanteeg nit mu fen la ci mbir. Da ngay demati sax ba kooku saa yoo waxatee, boo waxatee nit da ngay jàpp ne automatiquement diw mi day fen. Te ñoom loolu dong lañu la daanaka loolu lañ fi nekk. Léegi li ma waxoon sànq rek, léegi Sénégal moom amatul fen. Léegi fen daal léegi comédie la tudd fii.
Comédie tudd.
Waaw, da ngay fen ba mu neex la ñu ne waa ji day comédie, duñ ko tuddee fen, tey fen la donc, ndax woo nit ki du ko wax lu du dëgg, fen la. Woo nit ki naan ko damaa bëgg nangam, fen la. Dem ci nit ki naan ko dañ maa boole yow ak dañ maa def nangam ak nangam, waaw yaa ma ëmbal, yaa ma def nangam ak nangam, bopp xoolam jóg, nga ne ko prank la.
Dëgg la.
Daal di jël sa vidéo dugal.
Jërëjëf.
Ñu naan waa ji xoromu na, fekk ci fen dong nga nekk, nañ ba loolu.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Ibrahima. Dafa mel ni kon li nga wax ci tiktokeur yi ak influenceurs yi leer na naññ. Kon dañuy jàll suñu deuxième question jëm ci comme que ab sëriñ nga, en tant que sëriñ gis nañ ne aussi jamono ji li ñuy woowee médecin traditionnel yi, nga xam ne moom chaque jour rek ñu génn lu bees, maa mën a faj nangam, maa mën a def nangam, sama jinne yi nangam, sama rab yi nangam, damay faj ci dar dar, comme ni ñu koy déggee rek, ñooñu nan nga leen gisee?
Waaw, ñooñu de dinaa sawar lool ci seeni ay mbir. Yàgg naa di ci wax lu dul benn vidéo du ñaar. La ma ci doon wax rek mooy dañu war a xool kenn ku nekk ca la ngay woote woo, ñu woo la ba nga ñëw, ñu ne la ndax yow mii yaay def nangam, nga ne waaw, ñu indil la ña nga xam ne loola dal na leen, nga faj leen, ñu bàyyi la nga continuer sab liggéey. Bu ñu xoolee xam ne yow la ngay def dara baaxu ca, wala boog la ngay def mënoo ca lenn, ñu ne la tëjal, ndax ñu ngi lor askan wi. Fan yi ñu génn rek di nga dégg ñoo am koo xamante ne ni xëy na loola sax ñoom ci beneenu anam la, muy ñoo xamante ne ni dañuy jaay luy yokk. Waxoon naa ko ci vidéo bu bi ma mujjee woon def ak yéen fii. Lépp loo xamante ne ni doomu aadama mu ngi koy naan wala mu ngi koy diwoo muy yokk, baaxul ci wér-gu-yaramam. Déedéet.
Kon par exemple yokk ay ans wala nga yokk.
Lenn loo ci gis nit ki di ko diwoo, bala am 5 at rëcc ko.
Ah, pourtant jamono ji moo xew.
Musiba rek, muy ci góor ñi, muy ci jigéen ñi.
Waaw, góor ñi
ay aas li boo ko diwoo day yokk sa awra.
Waaw.
Li boo ko diwoo da lay yokki aas, day yokki nangam, day yokki nangam. Dara yaram da ngay xool la ngay lekk ak la ngay naan. Fexe la ci jiitu mooy la ngay lekk na lew. Pourtant mag ñi nga xamante ne ñu ngi fi woon, xëy na am na ci ñenn ñoo xamante ne ni ci ay jamono maîtriser wuñu woon diine. Waaye nag Yàlla sunu borom def leen dimbale woon dunde lu lew, lu ñu woon Yàlla mu fekk leen ci. Léegi nag lekk riba, jubboo ak raba mënul nekk, c'est impossible. Li tubaab di wax c'est impossible. Loolu ci am.
Lekk riba.
Jubboo ak raba.
Jubóog raba.
Mënul nekk.
Maanaam kuy lekk riba doo jubóog Yàlla.
Déedéet.
Kon
mënul nekk. La ci rax dolli, nit day jaaxle ñëw ngir jëmmi Yàlla ak yonente bi. Nañu bàyyi nit jaaxle jóge fi barab, paas wàcc, dégg la ne yaa ngi def nangam, mu ñëw nga di ko facturer ak di ko laaj loo xamante ne ni ëllëg mbaa nga di ko wax, ndax nit dina dem ci nit mu naan ko waaw, comme ni ma ko waxe woon, nit dina dem ci sëriñ, ndoxum siti képp jàpp ko, mu dem ñu ne ko dañ laa kort. Nit dem ci sëriñ, ab tànkam di metti, ñu ne ko dañoo tib sab tànk, te lépp ci ay waxu ay feni neen lay doon li ci ëpp. Nit ñëw manqué nelaw, Nga ne ko ay jinne la tongal ak ay jinne la topp ak ay jinne la nangam. Te jinne la ma ci waxoon rek, ñi ko ci woote woo ñëpp, ku la ci mën a won benn matière ci jinne amul. Waxoon naa ko ci vidéo bi jàll. Ba fii may xe yow nii, kenn ku ma ci contacté ne ma boo ñëwee ñu won la ko, amu ci. Dañ koy woote woo rek. Ay rab ak ay jinneeg lu ne ngay gis, kenn ku nekk fàkk-fàkkal ko def ay kuuram. Nekk ci TikTok bi leen lu nekk nga ne mën nga ko. Da ngay yokk nangam ak da ngay def kàttan. Te boo demee moom ma koy wax, boo laajoon jabaram 2 minutes du ko def ci kaw jigéen. Ñi ñu koy wax ñëpp. Waaw, am na ci ñoo xamante ne nii tey garab yi ñuy jaay duñu ko naan, parce que na fa ñuy dem mooy dañuy dem ci pharmacien yi jënd doom yi nga xam ne tubaab yi ñu ngi koy utiliser. Tubaab yi garab yu ci bari, ma wax ko Sénégalais yi bis ni tey ñu xam ko. Bépp garab boo xamante ne ñu ngi la wax ne la day yokk kàttan, nga naan ko tey, nga maanaam nga naan ko pendant ay 30 minutes, 15 minutes, nga tàmbale di yëg sa bopp. Joxuñu la garabu wolof, nañu ko xam. Garab yi tubaab ci pharmacien yi la ñuy dem dëbb ay doom ba mu mokk, ñu jaxase ci biir. Yaa xam ñenn ñi de am mbind lañ koy booleel ndax dañ koy xooj. Ñenn ñi ay sunguf la ñu koy jaxaseel, ñenn ñi defar am wut seen kii bu baax daal di ambale ne dañu jaay garab bi kàttan. Boo ci naanee kaasu wit mel ni naar wu góor, waaye doo ko def 5 at pare ci jigéen. Maa la wax loolu. Ñu ci bari garab bi kàttan yi ñuy jaay, ay doom la ñu dëbb def.
Kon yow kon gëmoo kii garab ñuy joxe ngir faj ñiw kàttan?
Garab bi, garabu wolof, bépp garabu wolof ñu di ko fajoo, du doon loo xamante ne ni day urgent. Nit ki def koy naan mu di ko faj, kàttanam di dellu si bu dee ki ko ñàkk wala ki nga xam ne manqué le na kàttanam. Te lu mu ci indiwaat dootu doonati lu muy perte. Bépp garab boo xamante ne ñu ngi la koy jaay léegi, nga gis ñu naan la jooni jooni laa ko léegi léegi, ay garab yu tubaab lañ la jox. Moo ko dem ci pharmacien bi jëndi doom yi rek ñoo yem. Te baaxut. Foo ci tàmbalee tey, par exemple tey nit ki bu fekkee ne saa boroom dafa dogal ngay soog a tàkk soxna, kenn ku la mën a wax ne la di nga ca mën a yàgg amul. Nit ku nekk nag ak façon bi ko Yàlla bindee, waaye li ci ëpp noonu lay demee, doo fa mën a yàgg. Doomu aadama it da ngay ànd ak sa ngor. Bu fekkee yow Jurbel nga mën a yem, del yem Jurbel nga wàññeeku. Waaye bu dee Jurbel nga mën a yem, ñu xëcc la ba nga dem ba Bambey mbaa nga dem ba jam ñaajo, allah kulli haal di nga dem ba ku la xëcc doo egg si, doo yegg ci péage bi. Noonu lay demee nag ba def sero. Nañu moytandiku yi ñuy naan loo nit ñi ak liñ leen di diwuloo. Boo ko diwee dina toll nangam, moo bu tollee noonu ban njëriñ lay am? Ndax mën naa rëy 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 ba tolloo ko ab liir ba nga xam ne mu ngay juddu? Mënul nekk. Jigéen ñi ñoom amuñ ci problème, góor ñi ñoo ciy xaw a dee. Looy doye mu rëy ni ko Yàlla binde doo ko ni bàyyee, looy yokk.
Est-ce que bu ñu yokkee du gën a bànneexe bi nga xam ne moom dafa xaw a ndaw?
Déedéet. Sëy, nit ku nekk dafa am noo xamante na la sunu borom binde, noona la gëne ci yow. Ndax ku ko ciy def balaa nga am 5 at perte lépp. Garab bu ne dinga ko naanati te du la tax a wér. Faroo far Yàlla sax mën na laa yóbbu ci musiba. Nañu bàyyi loolu. Nit ñu bari di nga gis ñoo xam ne dañu dem ba sopp ak ñu am feebaru lox, di lox ak di am ay problème mu siddit ak façon yooyu rek lay doon. Ñii nag dinañ ko jëfandikoo di ko xam, ñii dinañ ko jëfandikoo te duñu ko xam. Meew yi ñenn ci ay jigéen di ko def, ñu ci bari dañ ko ciy def di ko naan loo seeni ay borom kër. Waaye nag ku ko ciy def mu doon yem njaareem di la yóbbu ba Bambey, jàppal ne bisa ngi ñëw, rond-point bii du ngeen ko jéggi. Ci misaal li ma bëgg a wax. La ci rax dolli it mooy ci wàllu kàttan boobu. Dafa am ñoo xamante ne ni tey maanaam mooy Yàlla li tax sunu boroom tere ko mooy maanaam comme Li muy jur. Parce que am na yenn ci ay feebar yoo xamante ne mu ngi dal jigéen ñi ci jamono yi. Booy xool li ci ëpp, jigéen gu toogul lay dal. Ñenn ñi ay infection comme ni ko tubaab di waxee, ñenn ñi li ñuy wax kyste, ñenn ñi ay fibrome, ñenn ñi len lu ci nekk loo xamante ne ni daawoo ko dégg te ñàkk a toog kenn moo koy indi.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Ibrahima, kàddu yi am na solo bu baax a baax, te yaakaar naa képp koo xamante ni yaa ngi ko doon déglu ci bëgg koo bëgg a jëriñoo li muy wax, yaakaar naa ay njëriñ yu bari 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 moo ci nekk. Kon dañ lay bàyyi rek nga wax sa kàddu mujj, ndax waxtu daa mel ni mi ngi tàggoo. Su ko defee ba beneen yoon, incha Allah.
Waaleykum salaam. Noo ngi sant Yàlla bu baax, di leen sant, di leen gërëm, di wax ne lépp loo xam ne nit dégg na ko te mu naqari ko, jubluwuñu ci len luy naqari nit, jublu ci wuñu it maanaam tooñ kenn. Dañu bëgg lépp jaar ci aw yoon, yaa xam sunu liggéey, yaa xam ci lépp loo xamante ne ni nit mu nga ca yëngu, mu fexe ca ak sellal, ndax ci la lépp nekk. Te it la may dolli rek mooy ndaw ñi, muy ñi mel ni man ak ñeneen ñi, ñeneen ñu mën a doon, ñu bañ a yàkkamti, parce que doomu aadama yàkkamti baaxul ci moom. Te fi mu nekk nii kat dañu wax ne la ñu gëm mooy boo siiwee di nga am xaalis. Déedéet, siiw dafa am ñetti barab yoo xamante ne nii bés boo ko defee ñett yooyu dina yomb ci yow lool. Muy génn ñu agressé la nga fanaani hôpital. Benn mooy ñaareel ba mooy nit ñi coow la nga faatu fanaani ci armeel ya. Ñetteel ba mooy dugg ci loo mënul, dem ci kaso gi. Moo tax ndaw du yàkkamti, kenn ku ci nekk lay sa wërsëg, saa boroom bind na ko, te balaa nga fay jóge dinga ci jot. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Kon ñu ngi fàttali mbokki internet yi ne sëñ Ibrahima Diagne mii di wax ak yéen fajkatu cosaan bu mag la fii ci Touba Umul Xura. Kon sëñ Ibrahima Diagne, dañuy bàyyi rek numéro yi, képp koo xamante ni bëgg naa jokkoo ak yow, nu muy def ak fan la lay fekk?
Waa man day ci lii may wax day kum képp koo xam ne am nga ci lu la neex wala lu la naqari, numéro bi laay joxe muy 77 879 54 03. Neewu ma it nangam laay def. Lii ma wax nii, woo waxuma ko pour nit ku ñëw ci man, ndax alhamdulillahi rabbil alamin lay ñëw ca man laa naan jéej seeni aajo ma mën ca dara. Waaye nag ku may woo ci lii nga lii ma wax laa soxla ku ma woo, waaye nag du sama liggéey. Maa ngi sant Yàlla bu baax ñi ma Yàlla booleel, lay ñaan Yàlla seeni aajo mu faju. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon jërëjëf, jërëjëf mbokki internet, kon ba beneen incha Allah.